Plateau bi Abdoulaye Fallaye. Ah, an Abdoulaye Fallaye, da ngay wér. Yow yaay Abdou Fallaye. Ah d'accord, defal leen ko micro bi comme ça ñu mën a.
Tant que ñu koy defal micro bi, xale boobu nga xam ni wax nga ko fi sànq.
Waaw.
Maman Dieyna, comme ni ma koy waxee. Moom neen dafa bëgg a participer, maman Dieyna ba baax. Bu Maison des gens, neen dafa bëgg a participer ci xale bi, maanaam def ci moom itam ndimbalam. Xam naa ne bu ñu paree rek ñu jéem ko woo. Bu ko defee ñu jot.
Incha Allah. Xamoon naa ko.
Waaw.
Xamoon naa ko. Waaw, générosité bu Sénégal, rawatina nag bu sénégalais yi. Parce que xam nga yaay moom, bu ñu ne ko xale am na jafe-jafe rek, ci la xolu yaay bi di daal di jóg. Xam naa ne bu soobee Yàlla xale bi dinañ ko rek daal di faj ba lépp luy ordonnance am, bu soobee Yàlla ñu mën koo rek daal di matal. Te loolee yëpp nag ñu def ko rek te Yàlla tax. Amul lenn rek nga xamante ñu ngi koy xaar ca gannaaw. Kon Abdoulaye Fall, ñu ngi leen di dalal, yow ak ñi nga xamante yéen a ànd fii ci plateau Yeewu Leen.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim mina seytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Baay Laay alayhi salaam, di ñaanal Sëriñ Ablaay mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ziar mbooleem xalif généraux yi ne ci réew mi yëpp, te fu ci nekk ka fa nekk toogal fa maam wala baay, te lépp di diine. Ñu ñaan sunu boroom ndimbal ak xéewal ak sutura, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amin, amin, amin.
Ci barke Baay Laay war ma yonent Yàlla Isaa.
Amin. Yéen sëñ Abdoulaye Fallaye, yéen a ngi waajal journée Seydina Baye Abdoulaye Ni Thiaw. Loolu nag 25 novembre lay doon 2016 ci théâtre Sorano.
Yàlla dafa dogal ko xam Sëriñ Ablaye xam ni liggéeyal na islam bi lu jar ñu ni ko jërëjëf. Looloo waral ñu jóg balaa sax loolu di am lépp, sunu àddina bi yëpp dañ ko jël ëmb ko jox ko Sëriñ Ablaye muy àddiya, ndax bëgg mu rawale nu ci àddina ak bu àllaaxira.
Incha Allah.
Looloo tax ñu jóg jël bés boobu. Naam sax waxtu wu jot wala bés bu jot war nan sax di màggal, di sargal, di njukkal Sëriñ Ablaye, ndax ci Sénégal islam bi xàmmee nan, ràññee nan liggéeyu Seydina Baye Abdoulaye. Ndax waykot ba daf ko wax ni ko: ilal musili xududi turxi laysa lahu niddun yu xaasu bihi min ar-rijalaati. Liggéey bi mu def rek ci diggante tarixa yi lu am solo la. Looloo waral ñu jóg jagleel ko bis boobu nga xamante ni si bi mooy 25 novembre, ñu koy def ca Sorano. Man mii maa ko fas yéene way ak groupe bi may àndal, groupe sopp Chérif Abdoulaye, waaye nag lépp ci njiitalu Chérif Idrissa. Bu neexee Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla
Ngeen ñamal ñu ci tuuti rek ñu barkeelu ci. Bismillah.
Sama mu fi jàlle kuy mbër tum bi moo ko yore. Safinatul fawzi miftaaxu saadaati. Baay Abdoulaye, sama ma fi jàlle kuy mbër tum bi moo ko yore. Safinatul fawzi miftaaxu saadaati. Ci sawu bi la taxaw di woote ruuxu ca kaw. Mu nga naa inni Muhammadu ma diyul bariyaati. Yeesal na diine ba dem Isaa ka wuutu gannaaw. Najlan loho naiban kanzal karama. Seydina Isaa Ruuhu Laay mooy doomi Mariama, moo xalaat ngir mi te mooy badrul asiyati xul samso zahirati. Matal na diine ba dem ñuy jooy di yuuxu ca kaw. Amin warisin loo fi diini xadiyaati. Sëriñ Abdoulaye taxaw mu mel ni maama taxaw. Yahdi ila rusdi naaj man za tuluwaati. Sëriñ Abdoulaye mu nga naan baayam sey naa ma njoon toogal Xeexi ni baay inni bi jaahika arju nay la raaba. Ay waay baay Abdoulaye waalo bool njàmburaan jiwaalo fépp la dem. Yaqulu inna abi xatmu risalaati. Sa Abdoulaye ma ca biir Ablaye mooy sama siir futal abada labal kulla rijalaati.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla wéral baat bi, yow ak ñi nga àndal. Donc bés bi 25 lay weer ci weeru novembre, nga def appel ci bépp kuy jullit mu ñëw fi teewee bés boobu.
Waaw, ñu ngi ñaan sunu boroom Yàlla nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Di ñaan jullit Yàlla yëpp ñu teewe mbir mi, ndax ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rek laay ciy dellusiwaate. Sëriñ Ablaye, Laayeen yi rek moomuñu ko. Sëriñ Ablaye maanaam jàmm Yàlla boo xamante ne si bii islam bi ñoo ko moom. Kon lu nu taxawal ci moom rek day jaadu. Woowuñu ci Laayeen yi kese, woowuñu ci murit kese, woowuñu ci tiijaan kese, woowuñu ci xaadir kese, waaye kuy wuyoo ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadu rasulullah, ñu ngi la ci woo ci bis boobu. Ndax Sëriñ Ablaye taxawaayam lool la woon. Ñu ngi jégalu bu baax.
Le 25.
25 novembre, incha Allah, ci Sorano bu neexee Yàlla.
Taïfin dafa am lu mu bëgg wax.
Waaw, dama leen bëgg ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm ci bis bi ngeen di organiser le 25, incha Allah, parce que yaakaar naa ni Baye Abdoulaye, diine bi yëpp ñoo ko ameel njukkal. Lu tax mooy yaakaar naa ne xalif généraux yi fii ñu si bëri, yaakaar naa ne soo demee këram danga fay fekk ay turandoom.
Dëgg la.
Tuddee woon na kilifa yu bëri ay tuddee woon na leen doom. Ba pare yaakaar naa ne moom jamono ji muy génn bu ay gàmmu amaan ak yooyu, su génnee balaa muy wax daf naan jox leen ma hymne bi. Hymne bi nag moo ko boo ko déggee mooy këru diine bu ci nekk.
Waaw.
Dañu koy zikkaral.
Même ci appel bi ñuy def ci ak cérémonie officielle bi, noonu lañ koy defee. Këru diine yëpp la ñuy dugg ngir rek sargal nit yi. Kon yàlla na Yàlla kon wéral baat bi, may leen nag ndam ci bés bi ngeen di dëgmal di 25 ci weeru novembre ca Sorano, di ci woon ak mbokk jullit yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.